Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, salaatan wa salaaman ala nabii Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa alihi kulli ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashida wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di ndokkeel mbooleem jullit yëpp nag ci xaamul jadid mi ñu nekk, te tombeek ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1448, te mooy 1448 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan ñu fekkee ko ay at yu baree baree bare bare, te it ñu joxe ko, jeexalee ko ci toppi ndigal yi te bàyyi tere, te mooy attaqwa, mooy ragal Yàlla. Bu ko defee nag, comme daayira moom nu mbaaxoo amee rek, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, àllarba gu jot ñu dajee fii nii, daal di teewlu ku war a def thème bi, def thème bi, ñu dajale addiya ji, daal di ñaanalante, jàngi fi Alxuraan, jàngi fi xasida, def fi yu baax, lépp loo xamante si nii dees na ko gërëm si jotaay yu mel nii rek. Bu ko defee ñu yeewee ko ba beneen àllarba. Kon nag loolu ñu koy bàyyiloo xel ñëpp rek, di bàyyi xel jotaay bi moom, loolu képp moo ko tax a jóg. Leneen lu fi waaye nekk di ko fi def tamit, loolu moom la concerné, waaye concerné wul jotaay bi. Ndax jotaay bi buñ fi toogee dañoo war a ànd ak yar ak ci teggin. Ndax nit moom bu fekkee daa bëgg a jariñu ba noppi defe ko ci ay yar ak i teggin, kooku day sonal boppam rek. Te yaakaar naa fii moom képp ko fi ñëw am na yitte yoo bàyyi ñëw. Comme que daa bàyyi yitte nag, te daa am ci loo xamante ni ci laa jëm, te loolu du lenn lu dul ak jaamu Yàlla. Nga ñëw fii war fee jariñoo ba noppi yàqoo fi, loolu moom waliyaasu billah, yàlla nañ ci Yàlla musal. Te mbir mépp, bépp mbir boo xamante ni da nga koy def te jiitaloo ci ay yar ak yi teggin ay yéene ju sell, da ngay sonal sa bopp rek, waaye réussir moom doo ko am moom. Mën nga see jariño de, waaye boo si jariñoo tamit mën naa bañ a bari. Ndax lu ko Sëñ Tuubaa waxee si jëf ci Nahju Qadaa'il Haaj rek, nee na lépp loo xamante si nii jaam bi da koy sàkku ci Yàlla akub yonenteem te jaaree wu ko ci ay teggin, day sonal boppam waaye du ko am. Kon bërëb bii nag buñ fi toogee, lu jiitu mooy ñu toog teewlu kuy def thème bi, daal def thème bi, ñun ñëpp ñu mën see jariñu. Ndax ku fi toog dégluwoo tamit doo jariñu, te yaakaar naa ñun ñëpp bëgg nañ jariñu. Mu àddina moom lu baax ak lu bon moo fi am. Benn ñaari yaakaar doon ñaa nga jël ko ci rek. Ku bëgg a baax yoon baax ngi noonu, ku bëgg a bon tamit yoon bon ngi noonu. Te yaakaar naa nag baax moo gën a noppal nit, comme ko Sëñ Mountakha Bassirou di waxee rek, baax sonn bon sonn moom, kon c'est bon nga baax rek, yaakaar naa moo gën a noppal. Na àddina moom képp ku fi ñëw bëgg lu baax, il faut da ngay nangoo sonn. Lu baax boo ko bëggee nangoo sonn, da ngay sonn sa bopp rek, waaye doo ko am. Lu ko Sëñ Tuubaa waxee ci nax ji rek, bi xadril kaddi taksibu al amali. Maanaam kem mbir mu nekk kem na nga koy farloo rek, sa résultat noonu lay génne. Waaw, boo defee nag ñu bàyyiwaat xel bu baax, xëy na waxtu yi mooy dem te daa am ko war a def thème bi. Boo defee ñu jox ko moom Sëñ Mbàkke Jóob, yaakaar naa muy jëm ci li nga xam ne moom la war a def ci yawma Ashura, te mooy bisu fukkeel ci weeru Tamxarit bii ñu nekk. Su ma juumal, yaakaar naa ay juma lay tombeel, bu fekkee juuma. Kon Sëñ Mbàkke, tafaddal mashkura.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen waa daayira Tazawudu Sixaar, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq bu baax a baax, di leen ko baal, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan suñu Boroom def ni ay jullit xaqan, def ñu dëgg-dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangul suñu taalibe te gërëm ko te boole ci ay tànnifam.
Barke sëriñ bi. Gannaaw loolu mel na ne maanaam waxtu yi xaw nañoo jot. Ñu doon waxtaane li nga xam ne moo aju ci bisu Asura ak bisu Tasu'a, xew-xew yi nga xam ne xewoon na ci. Gannaaw loolu dañuy njëkk xam la ne maanaam ñu bari dañuy jàpp ne maanaam atum jullit maanaam fukkeelu fanu Tamxarit lañ jàppee maanaam muy atum jullit, comme ci lañuy dugg at mu bees, fukkeelu fanu Tamxarit. Waaye at mu bees gannaaw bu weer wi xasee feeñ rek, maanaam bisu njëkk ba, bis boobu mooy bis bu njëkk ci atum jullit. Kon nag buñ xasee ba dugg ci atum jullit, nit ki war naa taxaw seetluwaat maam xisaab boppam ba xam at mi paase, ba xam maanaam nekkoon na ci loo xam ne maanaam lu suñ borom gërëm la. Bu fekkee nekkoon na ca, mu sant Yàlla te ñaan suñ borom saxal ko ca. Bu gisee ne maanaam at mi paase maam xawoon na cee sàggan, xawoon na cee sàggan ci yu bari, at mu bees mi mu dugg mu jéem cee farlu tey ñaan suñu borom dimbali ko bu baax a baax. Kon loolu moom nit ki moom war na koo bàyyi xel baax a baax, xisaab boppam ci at mu bees, ndax àdduna kat maanaam dara dafa yàggul moo tax. Gannaaw loolu maanaam ñu nekk ci weer woo xam ne muy weer muharram, di weer wu barkeel lool, di weer woo xam ne maanaam dañ koo limaale ci weer yi nga xamee suñu borom da koo xormaal. Bi suñu borom di wax naan: inna iddata shuhuri inda Allahi isna ashara shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurum. Maanaam suñu borom di wax naan li mu weer yi mi ngi toll ci 12, waaye am na ci ñeenti weer yoo xam ne maanaam mi ngi wëndeelu ci at mi. Ñeenti weer yoo xam ne suñu borom da ko xormaal te mi ngi wëndeelu ci biir at mi. Ñeenti weer yooyu mooy yan? Ba ci njëkk mooy weeru digg tabaski, ak weeru tabaski, ak weeru wi ñu nekk te mooy muharram, ak weeru Kazu Rajab. Ñeenti weer yooyu noonu lañ wax ne mooy arbaatul xurum, mooy ñeenti weer yoo xamee suñu borom da ko xormaal. Ba tax dañuy wax suñu borom di wax naan: fala taslimu fihinna anfusakum. Ñeenti weer yooyu noonu saa bu ñëwatee na ngeen di moytu di tooñ seen bopp, na ngeen di moytu di tooñ seen bopp. Nu ko ma borom xam yi déggee mooy bañ cee def bàkkaar, ndax bàkkaar moom jamono ju ne lay rëy, waaye maam da cee am yenn jamono ak yenn bërëb yoo xam ne boo defee bàkkaar, bàkkaar ba day gën a rëy. Kon ñeenti weer yi yooyu noonu da cee bokk. Naka woon tamit safaan ba, bu fekkee lu baax la, maanaam boo ko si jëfee tamit suñu boroom maam jëf ja dina rëy rëy goo xam ne jamono dañ ko jëf ak waxtu wa moo koy waral. Kon nag ñeenti weer yi Alxuraan di wax mat na bàyyi xel lool, te weer wi nekk ci la bokk, te mooy weer muharram. Gannaaw loolu mel na sax maanaam thème bii moom ca àllarba yi passé lañ ko waroon def, ndax am na fi ngëneel yoo xam ne weesu na, waaye ci xëy na maanaam loolu ak kii la boo liggéey maanaam des na si bàyyi xel. Bokk na ci ngëneelu koo xam ne day wax sopp nañ maanaam ku mën a woor weer muharram yëpp, sopp nañ ku mën a woor nga woor ko. Bu fekkee mënoo ko, nga woor bisu ñetteel ba ak bisu fukki, bisu juróom-ñeenteel ba ak bisu fukkeel ba. Bu fekkee mënoo ko, nga woor ñaari fan yi kii, ñaari bisu juróom-ñeenteel fan bi ak bisu fukkeel bi. Bu fekkee mënoo ko nag, nga woor kon bisu fukkeel ba, ndax moo ëpp aw yiw, moo ëpp aw yool. Moom la suñu duwaa naan li kawnihi aksara minhu ajra fa asbatan yawmal jamia dahra. Kon bisu fukkeel ba moom moo ëpp ab yool ci bisu juróom-ñeenteel fan bi. Waaye nag li nga sopp moom mooy nga woor ñaari fan yëpp moom, bu fekkee war nga koo woor. Te moo war a tàmbali suba ci alxamis ci moo nekk juróom-ñeent fan, yaakaar naa ma juumul, ak bisu ajuma mooy bisu fukkeel bi. Kon mat naa woor lool, woor leen tamit bëri na, bëri na ngëneel lool. Am na xadis bu ma bindoon, waaye mel na ne dama ko bàyyi ca makaan ba, fa la ko fàtte bi ñëw. Waaye xadis ba dafay wax ne maanaam Koo xam ne maanaam woor na leen bisu fukkeel ba, koo xam ne woor nga ko, suñu borom dana la kafaaraal maanaam at ma jiitu bàkkaar yi nga ci defoon, suñu borom dana la kafaaraal, maanaam jéggal ko ba nga set ci. Kon bu ko defee ñu dugg ci maanaam li nga xam ne xewoon na ci bisu maanaam kii bisu tamxarit, te mooy bisu Taasuwaa, ñu naan ko bisu Taasuwaa. Bisu Asura mooy bisu fukkeel bi, Taasuwaa nag moom lay wax bisu tamxarit. Xew-xew yu bari xewoon na ko ci lislaam, waaye loolu nag maam day wan ne bis yi màgg màgg rek, màgg màgg moom lay tegtal. Xew-xew yoon noonu suñu borom bu ko soowoon moom na ko xewale ci yeneen bis, waaye bis bi moom loolu da ciy tegtal ko màgg màgg moom la si gën a tegtal. Kon bokk na ci maanaam suñu maam Adama alayhi salaam ba mu nekkee àddina, suñu borom da ko waxoon fakulaa min haysu shi'tumaa, am lekkal loo soob, waaye nag mu waxoon ne ko wala taqraba hadihi shajara, garab googu moom bu ko jege moom. Waaye Iblis ak i pexem moom fexe maanaam ba lekkaloo ko ca garab, fexe maanaam ba lekkaloo ko ca garab googu noonu suñu borom doon ko tere. Waaye nag dañuy wax maanaam ba kay suñu borom jéggal loolu noonu dafa tombe woon nag bisu tamxarit, te mooy bisu Taasuwaa, bisu tamxarit la tombe woon. Ba tey bokk na ci yaakaar ne maanaam xewoon na ci bisu tamxarit, te mooy yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, moom tamit suñu borom da ko joxoon digal mu defar gaal goo xam ne, waaw, suñu borom da ko joxoon digal mu defar ak gaal, ne ko boo noppee nga sàkk ci mboolem jiw yi def ci gaal gi ak mbooleem maam ñi la topp sa waa kër rek, mooy ñi ko gëm te ànd ak moom. Ba gaal ga noppee, yonent Yàlla Nuux alayhi salaam def loolu. Ba mu defee loolu, suñu borom daal di wàccee ndox mu bari ci asamaan, daal di génn, daal di wax suuf si mu génn am ndoxam, nga xam ne fépp daalab gaalu Nuux gi dong moom moo mucc. Waaye dañuy wax ne maanaam gaalu Nuux googu ba muy teeru ca doj boobu noonu ñuy wax, moom tamit dafa tombe woon bisu tamxarit. Ba muy teere ca doj ba, mooy ba muy taxaw ca doj ba, dafa tombe woon ci bisu tamxarit. Ba tey bokk na ci xew-xew yi xam ne xewoon na ci bisu tamxarit, mooy yonent Yàlla Musa alayhi salaam ba koy Firawna di topp. Yonent Yàlla Musa da doon woote, waaye Firawna moom daa lànk du topp, daa lànk du wuyu. Suñ boroom jox ndigal yonent Yàlla Musa ngir mu gàddaay foofu. Ba muy dem nag, Firawna di ko topp, waaye ba mu demee ba sa géej ga, suñ boroom daal di jox ndigal yonent Yàlla Musa ne ko jëlal yar wi nga dóor ko ci géej gi. Ba mu ko dóoree, géej gi daal di def ay yoon yu baree bari. Waaye dañuy wax ne yoon yi maanaam mi ngi toll ne maanaam kem ni maanaam ñu ànd ak moom toll rek, noonu la yoon yi toll. Ci la yonent Yàlla Musa daa see jaar, mook waa këram daa see jaar. Firawna tamit maanaam nekkoon tamit moom mu ñëw bëgg saa jaar. Firawna moom mu ñëw bëgg saa jaar. Ba mu duggee ba ci biir géej gi, mook ñi ko topp, mook ñi ko topp rek, suñu borom daa joxaat ndigal géej gi ngir mu dayloo. Firawna daal di lab ci géej gi. Kon li ma bëgg a wax foofu rek, foofu moom maanaam yonent Yàlla Musa alayhi salaam labal gi mu labaloon Firawna, loolu tamit mi ngi tomboon ci bisu tamxarit. Ba tey bokk na ci yonent Yàlla Yunus, moom tamit xam ngeen ne yonent bu siiw la. Moom da doon woote, waaye ñi muy woote dañoo ngàntal. Ba taxoon mu jékki-jékki daal daw te amul ndigal suñu borom. Ba mu demee ba sa gaal ga, ba mu demee ba sa gaal ga, gaal gi di dem ba si yàgg, gaal gi dara suux. Ah, ñu ne fii kat am na jaam buy daw ab sangam bu fi nekk. Waa gaal gi daal ne nan tegoo bant, buñ tegoo bant dañu xam kum doon. Bañ tegoo bant yoon bu njëkk ba, mu daal di dal yonent Yàlla Yunus. Yoonu ñaareel bu ñu def ko noonu ba ci yoonu ñetteel ba. Waaye Yunus moom dañuy wax naan bëgguñu woonu ko génne gaal gi. Waaye moom moo génne boppam, nee nañ moom moo jékki-jékki daa jël boppam, daa di génne boppam ci géej gi.
Waaye nag ba mu génnee ca géej ga, suñu borom daal di yebal ab jën ne ko wan na ko, waaye nag bu mu rees sa biir, ndax joxuma la ko muy sa lekk. Ba mu nekkee sa géej ga, yonent Yàlla Yunus daal di jéggal suñu borom, daal ne laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min az-zalimin. Ci la ko suñu borom daal di jéggal, daal di génn sa jën woowee mu nekkoon. Jën woowee mu nekkoon nee na neen daa toog maam jën woowee, maam génn gi mu génnoon sa jën woo kon neen dafa tombé woon bis Tamxarit. Waaye tamit bi koy suñu borom di jéggal tamit neen bis Tamxarit la, nga xam ne loolu lépp ci benn kii bi la, ci benn jamono ji la, ci benn jamono ji. Waaye loolu lépp maam dafay tëccal ko maam bis yu màgg gi màgg rek, bisu Tamxarit màgg gi màgg moom lay tëccale. Bokk na ci maanaam yonent Yàlla Yusuf, moom yonent bi suula moom tamit kenn ku ne xam ne maanaam bàyyam da koo bëggoon, waaye ay doomi bàyyam loolu da leen naqari lool, fexe maam ban def ay pexe ba ànd ak moom sa àll ba, comme ni nga koy déggee xista yi rek. Fexe maam ba doom bàyyi ànd ak moom sa àll ba, ban demee ba sa àll ba am na sax ñu wax ne maam nañ ko rey, waaye ci lay àgg gis ab kambu ñu waat ko say dugal, ñu waat koy tàbbal sa kambu ga. Biñ ko dugalee sa kambu ga, Yàlla dogal maam am ñoo xam ne ay kii lañ ak ay ndoxandéem lañ doon tukki, ñu ne nañ jaar foofu fàggu am ndox. Waaye bañ ñëwee ba si kàmb gi, bañ dugalee seen bag bi ci biir kàmb gi, mooy ci biir teen bi rek, ci la yonente Yàlla Yuusuf jàpp ci bag bi, biñ xëccee mu ci langaamu daal di génnaale, daal di génn ci teen bi, mooy kàmb gi. Moom tamit dañuy wax ne maanaam yonente Yàlla Yuusuf alayhi salaam génn gi mu génnoon ca kàmb googu noonu, moom tamit mi ngi tombe woon ak bisu Tamxarit. Ba tey bokk na ci yonente Yàlla Ibrahim, te naan ko Xalilullah, ci la ga suñu borom mucc la woon ca sawara sa moom tamit. Moom day wax, moom xissa moom day wax maam buur bu naan Namruus, moom daa bañoon yonente Yàlla Ibrahim, ndax ab buur maam ab yonente di woote, ab buur ne fi maam day jàpp ne da koy yàqal daal, da koy yàqal, ba taxoon mu noonante ak moom. Ci la buur boobu naan Namruus defarlu ab taal bu rëy, taal boo xam ne maanaam sawara soo xam ne maanaam day wax ne njanaaw yi sax bu ñu ko jege woon maanaam dañuy kii, dañuy daan. Léegi maanaam ba mu taalee taal boobu noonu, ci la dugal yonent Yàlla Ibrahim ca taal ba. Waaye yonent sawara si suñu borom daal di koy wax ne moom la Alxuraan di wax naan qulnaa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Mu wax sawara si ne ko na nga sedd ci Ibrahima, sedd maam sedd gu ànd ak jàmm. Moo tax dañuy wax ne maam Ibrahima sawara soosu maam lëkku ko. Suñu borom mucc googu, suñu borom mucc gi mu ko mucc loon ci sawara soosu, dañuy wax ne maam dafa tombe woon ak bisu Tamxarit. Moom tamit mu nekkoon lu doy waar lool ci bis boobu. Ba tey bokk na ci yonent Yàlla Idris moom tamit ak yonent Yàlla Isa, ci tënk rek, yonent Yàlla Idris moom tamit ak yonent Yàlla Isa, dañuy wax ne maanaam ci bis Tamxarit ci leen kii, ci leen yëkkati. Waaye nag maanaam yëkkati gi moom dañ ci wute, day xaw boo xam yëkkati asamaan sax, dañ leen yëkkati ñu dem asamaan. Ba tey bokk na ci yonent Yàlla Idris moom tamit ak yonent Yàlla Isa, ci tënk rek, yonent Yàlla Idris moom tamit ak yonent Yàlla Isa, dañuy wax ne maanaam ci bis Tamxarit ci leen kii, ci leen yëkkati. Waaye nag maanaam yëkkati gi moom dañ ci wute, day xaw boo xam yëkkati asamaan sax, dañ leen yëkkati ñu dem asamaan. Waaye daal ak nu mu mën demee rek, yëkkati googu moom mi ngi kii, mi ngi tombé ak bis Tamxarit. Xëy na maanaam ñu ngi may signalé, ma jéem a jàll ci kii bi rek, ci njëriñ li nga xam ne maanaam doon nañ ko def ci kii, ci bisu fukkeel bi. Ba tey bokk na ci maanaam ci njëriñ yi nga xam ne des na ko def ci bisu fukkeel bi, muy bisu kii ta bisu Asura, mu nekk yoo xam ne dañ ko sopp lool ci koo man mu def ko.
Ba ci njëkk mooy woor. Koor gi ma wax léegi moom tamit sopp nañ ko ci lool sax. Maam day wax ne maam bis Asura yonent bi jot na ko woor, waaye fekkee kii moom fekkee Tasu'a moom maam at ma ko njëkk a yonent bi wooree, at ma soppaat njëkk at ma delsu la fi yonent bi jógee. Moo tax waaye dañuy wax ne borom xam yi wax naan day wax ne amoon na yéene woor bisu kii bisu Asura, amoon na yéene woor ko, waaye ku ko mën a woor daal na nga ko woor, na nga ko mën a na nga ko woor ñaar fan yëpp moo ci njëkk. Ñaareel mooy julli googu ñu julli ci bisu Asura ba tey maam sopp nañ ko ci. Julli googu ñeenti rakka la, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Dañuy wax ne maanaam julli googu des na si jàkk gannaaw Fatiha Lixlaas 15. Am na ñaan gu muy àndal, xëy na maanaam bu ngeen demee ci téere suñu son bu danañ koo fekk. Ñetteelu mooy jokk ak mbokk, moom tamit sopp nañ ko ci bisu Asura. Ba sa tege mooy sangu si, moom tamit kem ni ngay sangoo janaba rek, moom tamit sopp nañ ko ci bisu Asura. Naka woon tamit sopp nañ ci saraxe, saraxe boo ko mënee saraxe sopp nañ ko ci lool, ak léegi say wee sopp nañ ko ci, ak tusngalu, ak seetu ko tawat, ak ziyaare borom xam-xam bu jëfe xam-xam, ak raay bopp jirim, ak jàng si junni lixlaas, ak yaatal si sa dund, yaatal si sa njaboot ci ak dund. Waaye dañuy wax ne am na yenn lenn luñ ci seetee. Dañuy wax ne bu fekkee sangu gi moom dana tax suñu borom musal la ci ak ràgg ak xeet jàngoro yu bari. Bu fekkee tusngalu gi dana tax maanaam suñu borom musal la ci ak ngumba. Waaye bu fekkee yaatal gi nga ci yaatal sa njaboot dana tax suñu borom dolli sa wërsëg. Kon maanaam mel na ne loolu lañ tënkoon ci bésu Asura bi, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp rek. Waaye mel na ne am na beneen njëriñ boo xam ne maam xëy na maam ci ngoon laa koy doo gis. Ne maanaam koo xam ne maanaam julli na kii guddi fukkeel ga, guddi fukkeel tam xarit, ku ca jàpp ba sell, julli ñaari rakkaa, bu noppee jublu xibla, sukk ci ñaari bëti woomam, jàng ayatul kursi yi 300 yoon ak 60, te yoon wu ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Bu noppee wax li ñaan gi muy bëgg a wax. Ñaan gi ne xam naa gudd, waaye ku ko xool ci téere suñu sang bi da nga koo fekk. Waaye day wax ne maanaam loolu boo ko defee de suñu borom dana la musal ci musibay at mi, suñu borom dana la musal ci musibay at mi. Ba tey am na si loo xam ne maanaam saafara la, mi ngi ci téere suñu sang bi, ñu war koo bind suba ci guddi tamxarit ci koy bind. Mel ne xanaa gudd, waaye boo demee ci téere suñu sang bu paasu 129 boo àggee da nga koo fekk. Suñu sang wax ne loolu ku ko bind suñu boroom dana la musal ci mboolem musiba yi. Musiba yi nag maam tënk na lépp, moom lépp dugg na ci biir, lépp lépp, accident yeeg maam yëpp, xew-xew yëpp dugg na ci biir, yu baree bari dugg na ci. Kon nag mat naa def lool ci koo xam ne mën na ko, moom mën na ko. Xam naa bu ko defee ñu wàcce foofu kàddu gi tey jégg lu baax a baax. Xëy na moom maam te moom xaw naa nekk solo, waaye ñuy jégg lu baax a baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillah.
Dolli xam-xam bi tabarkeel ko rek Sëñ Tuubaa. Bu ko defee nag ñu bu gën a bàyyi xel thème bi rek, te xëy na mënees na see def jàngat nag, waaye temps bi yaakaar naa moo ko dul maye. Muy lim ci wax ci xew-xew yi nga xamante si ni moo amoon ci bisu fukkeel boobu noonu ci weeru tam xarit, te mooy ajjuma lay tombeel. Moo wax ci yu bare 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 sax. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, sëñ bi tënk na ko, mooy juddu yonent Yàlla Isa, ay Yusuf ba nga sànnee ci biir teen ba, ay Ibrahima ba ko Namru sànnee ci safara wa, ay Firawna ba Musa ba mu xaree géej gi, mooy ba ko Firawna di topp rek mu xar géej gi, yu baree bare. Isa bis boobu la ko suñ borom yëgati tamit. Kon bari na ay xew-xew, waaye nag yooyu moom yaakaar naa li ci ëpp solo daal mooy ngëneel yi nga xamante si ni moom lañ ciy def ci bis bi, li ci mel ne koor gi ak yooyu.
Bu fekkee woor gi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ daa ñëwoon fekk yahud yi di woor bisu fukkeel ci Tamxarit. Mu laaj lan moo waral ñuy woor bis bi, ñu ne ko ah, bis bi kat ci la suñ borom musale woon Musa ci Firawna, ñu koy woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ah, ñii kat gënuñ ñoo yeey ci yonent Yàlla Musa. Ci la digle tamit ñu koy woor bisub fukkeel boobu noonu ci Tamxarit. Ba tey bisub juróom-ñeenteel moom jotu ko woor sax, waaye nag waxoon na isa kaana al aamu al muqbilu sumna insha Allah, waaye nag Yàlla dogalu ak fekkam, ndax daa waxoon bis boobu bu dee siwaatee bu ma fekkee naa ko woor insha Allah, waaye nee na jotu ko fee fekk, te mooy suba ci alxames, mooy bisub Taasuwaa lañ koy wax, te mooy bisub Tamxarit carrément. Waaye yi ciy def nag ci bisu fukkeel lañ koy def, mooy ajuma gi. Te bu jant bi xasee ba so, suba bu jant bi soyee rek commencé na, yooyu commencé na. Bokk na ci yi ciy def yaatal sa njaboot gi ñu si wax, ak jàng qul huwallahu ahad 1000 yoon, dégg nga, ak yaatal sa njaboot, ndax Yonent bi wax na man wasa an iyaalihi, yaatal na ci njabootam ci bisu Ashura, suñu Borom dana yaatal wërsëgam ci at mi yëpp. Ba tey tamit bis boobu bokk na ci yi nga xamante ni moom lañ ci def mooy julli gi. Julli gi sëñ Mbacke Diop wax na ni muy demee. Bu la neexee nga def ko ci guddi gi, suba bu jant bi sooyee rek mën nga ko def. Bu jant bi sooyee dugg nañ ci bisu àjjuma, mën nga ko def. Guddi àjjuma gi yaakaar naa sax mooy gën a jàpp nag. Kon ku mën a jàng ay junne xuloo yooyu yëpp, koor geeg yooyu yëpp, boo ko mënee def ba tey lu baax la. Waaye nag dañuy wax yooyu yëpp ñi ci def nga xam ne boo ko boolee 12 la. Boo demee Sëñ Tuubaa lim na ko ci Masaalikul Jinaan, 12 la. Lu sax ci sunna dëgg-dëgg nag mooy koor gi ci def ak yaatal sa njaboot, ñaar yooyu lañu wax ne moo sax ci sunna. Waaye yi des yëpp xëy na borom xam-xam yi ñoo ko taawi, ñoo ko taawi rek. Ba tey nee nañ képp koo xam ne sangu nga ci tamit doo ci raw, loolu Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan. Kon bu ko defee saari bis yooyu nga xamante si nii benn yoon lay ñëw ci at mi, te yow boo xasee ba fekkee sa dund gi xamoo ndax da nga ko fekk wala doo ko fekk, ndax Yàlla waxut kenn dara, moom waxut ne bisub sàngam laa la fi jëlee, déedéet. Faw yow daa nekk ci àdduna bi di dund rek di jaar. Kon bépp bis boo xamante si nii bisu barke la, kon bis boobu bu ñëwee da nga war a profité nga gaaw màng ko wala mu laa raw, ndax bu la rawee xamoo ba xam bu at mi dellusee di nga ko fekkaat wala doo ko fekkaat, ndax kenn xamul ci ëllëgam dara. Yàlla moom moo xam def moo tax. Bu ko defee sëñ Mbacke Diop nag ñoo ngi rafetlu bu baax thème bi, am na solo lool, Yàlla na suñu borom barkeel. Di sant Moustapha Ba mi nga xamante si nii moo aaya woon daayira bi ci daayira bu mu aaya, te xam ne daayira moom du jaay ni kenn ku nekk moo koy nangoo jël, daayira am ñu koy nangoo jël rek, ay ñu am positif lay doon. Léegi thème bi ñu jëm, daayira bi ñu jëm, kon kii moo koy def, kii moo ko aaya parce que dëkk ci boo jegee tali bi rek, ke ñëw yi sekk boo jegee tali bi wala dëkk.